May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Futur président national moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Élection présidentielle yi woon keroog dimanche, yéenekaay bi nee nañu résultat provisoire yi génn nañu ba dëggal ndamal Bassirou Diomaye Faye ak 54,28 %. Amadou Ba mi topp ci moom 35,79 % la am. Taux de participation mi ngi toll ci 61,30 %. Réew mi quotidien bi ne Bassirou Diomaye Faye dafa doxee ginnaaw kawo leen kawo derrière la leen def. L'info ne ko jiitu na leen sànni karawaas ba sànni waale leen bale gama yoroon. Résultat provisoire présidentiel yi génn nañu. Li ñuy wax mooy Bassirou Diomaye Faye moo jiitu, Habib Sy ak Alaaji Malick Gakou ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoo jël ndaare. Le Quotidien nañu kaa bi nii la demee: Diomaye am na 54,7 %, Amadou Ba am 31,9 %, Khalifa Ababacar Sall am 3,8 %, Alioune Mamadou Dia am 2,5 %, Aly Ngouille Ndiaye am 1,2 %, Idrissa Seck am 1 %. Vox Populi nañu Commission nationale recensement des votes nee na Bassirou Diomaye Faye am na 54,28 %. Ñi ko woteel ci askan wi toll nañu ci 2 334 751. Amadou Ba am 35,79 %. Ñi ko woteel ñoo ngi toll ci 1 605 086. Libération nañu ndam lu rëy, ndam lu amul benn sikki sàkk moom la Bassirou Diomaye Faye jëlee ci élection yi. Ci digg campagne électorale bi la génn kaso, gàddu projet bi, campagne ko, gagné élection yi ci premier tour bi ak 54,28 %. Enquête dina kay nañu Diomaye Faye jël na réew mi, mu des nag léegi mu war a toog taxaw ci jafe-jafe yi sëkkatal askan wi, yu ci mel ne dundu gu seer gi, lu ci mel ne xëyum ndaw mi, lu ci mel ne wàllu logement di dëkkuwaay bu jafe ci réew mi. Sociologue bii di Abdou Khadre Sanogo mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne moom Bassirou Diomaye Faye, cinquième président de la République bu Sénégal, lu muy def na ca gaaw, ndax la woon woon ni na nit ñi weesu nañu léegi jamonoy président baa ngi soog a yegsi nañu ko muñal. Passation de service diggante Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye le 2 avril lay doon. Sud Quotidien mi ko bind doole na ci li ñuy wax ne Macky Sall baleel na Diomaye terrain bi ba mu set wecc. Démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres bu mu jëm ca la santé ministre am yépp ñu waajal lépp, rañ sere dossier yi ba Diomaye bu yegsi fekk lépp tege. Enquête dina kay tegal ñu ci ne moom Macky Sall teg na ci signé décret bi dellu si waat parti Pastef. Léegi ex Pastef amatul, ndax Pastef ñëwaat na. Dakar Nav ak coow la fa am. Journal L'As yéenekaay, Bés Bi Le Jour ak Libération xëy nañu ay leeral yi ci direction générale bu siix na indi. Ubbi Libération, 25 yu Lisnave International SA doon noo saka gundaandaat ca kër ga moom la ñu dakkal. Yéenekaay bi nañu 19 ci weeru janvier 2023 ci la état bu Sénégal bindoon lettre kilifa yu Dakar Nav yi ngir xamal leen ne duñu renouveler concession ba. Ci la état bi defee woon appel d'offre, juróomi opérateur soumissionné, ñu tànn ka ci gën jox ko marché bi, mu di groupe Dakar Naval Ozata Shipyard di ay doomu turc. Jox gi ñu leen jox marché bi dana tax état bu Sénégal renforcer capitalam ca Dakar Nav, ndax amu fa woon dara, te léegi dina am ci action yi lu toll ci 40 %. Boole ci kit bu ñu ñëw dañuy ëndaale ab ticket d'entrée bu toll ci 3 milliards. Lisnave International SA ak ni mu doon caxat-caxatee kër ga, Libération nee nañu am na benn audit privé bu ñu fa defoon bu feeñaloon scandale ba, te waa Cour des comptes njëkkoon nañu jébaane décembre 2015 contrat bi doxoon ci diggante état bu Sénégal ak portugais yi yoroon Dakar Nav. Dakar Dem Dikk am na seen benn oto bu ñu taalati démb. Tir bi nañu ci Pikine fa la xewe. Ay jeunes ñoo doon ñaxtu ak a ñaawlu ko naqarlu faatug waa ji di Mohamed Diop, ndax nee nañu policiers yi ñoo ko rey. Ci ay mbokkam moom dem si yàlla Mohamed Diop, L'Observateur nee nañu am na ci koo xam ne dafa dem ba ca commissariat ba génneel policiers yi jaasi.
CCPS, comptoir commercial.